Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaare mbooleem ñi fi teew ñëpp, di siyaare Serigne Cheikh Fall Ngounda ñu toog ci barabam bii nga xam ne mooy këru boppam di pàkku maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñu ñëwoon fi daje fi ngir Serigne Fallou Fall mi doomam am màggal, ñu fas yéene fee ànd ak moom ñëw fii ci ñëwin woo xam ni ñëwinu mbokk ak ñëwinu taalibe. Ñu ngi santaat nag suñu borom bu baax, ndax bis bii day bis boo xam ni suñu borom da koo digle.
Kon bu ko defee, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, jaajëf Serigne Fallou Fall moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Serigne Modou Moustapha Fall mooy dugg si noonu, jàmbaar ji nga xamante ne ñëw nag ci bisub Serigne Fallou Fall moom Serigne Cheikh Fall Ngunda moom Serigne Saliou Fall Ngunda moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Asalaamaaleykum mbokki julliti, mbokki taalibe yi. Xam ngeen tey jii ñu ngi fii kër Serigne Cheikh Fall Ngunda moom maam Saliou Fall Ngunda moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Waaye doom ju tedd muy Serigne Fallou Fall moom Serigne Cheikh Fall Ngunda la Yàlla dénk leer tey mu war koo teral. Démb nag ku baax ki, macha Allah, Serigne Fallou indi na fi ñaari nag yoo xamante ni man bi ma leen gisee sama xol dafa sedd. Gis nga ñaari xar yee, tabarkàlla, loolu lépp ak ay ginaar mu war koo terale doomam ji nga xamante ni moom la ko suñu borom dénk. Kon nag mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ak buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp teew nañu. Ñu fekk ci suñu kilifa gu tedd gi muy Serigne Cheikh Fall Ngunda, di ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko, di ko ñaanal Serigne Amdi Khady Fall mii xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di ko ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mi fi nekkal Cheikhul Khadim. Mboolem buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yi ak Cheikh si toppan maam Cheikh Ibra ak sangi Mbàkke Mbàkke yi ci bari teew na, ndax Sëñ Fallu nag Serigne Cheikh Mbacke moom Daaru Rahman moom Serigne Abdoulahi Mbacke moom Daaru Rahman moom Cheikhul Khadim moom lañ ko joxoon, moo ko jàngal, moo ko yar, moo ko defal lépp ba lu ne ci moom moo ko ci def. Waaye ci ndigalal kilifa yi tedd yi bu nu ci limee ku mel ni tabarkàlla masàllaa Serigne Assane Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor teew na fi, ak maam Saliou Fall mi nga xamante ne mooy taaw Serigne Cheikh Fall Ngunda, ak mboolem magi taalibe yi buñ ci limee Serigne Madika Badiane, ñoom ñëpp teew nañu ngir jëmmi bis bi waaye ngir jëmmi jotaay bi. Kon bismillah, tafaddal, ñu dem rek si Yakhine TV nag, tabarkàlla masàllaa moo leen di introsé tey, waaye tey ji mooy taxaw bis bi ngir bëgg koo wane wane gu fës, ngir bëgg koo wane wane gu leer. Kon nag tey jii ñu ngi ci ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall Madina Fall, ñu war a ànd ak Serigne Assane Fall. Salaamaaleykum. Fall Ndiaga. Sërif da leen bëggoon a bis bi rek nga xam ne Serigne Fallou Fall moom Serigne Cheikh Fall Ngunda mi nga xamante ni suñu borom ko dénk leer mu war koo teral, waaye kilifaam yëpp teew nanu, njabootu Cheikh Ibrahima Fall yëpp, buntu kër Cheikh Fall yëpp teew nanu. Démb la nit ñi tàmbali woon a ñëw, waaye damaa wax ni Serigne Fallou ginnaaw bi suñu borom dogalee mu bokk ci njabootu Cheikh Ibra, waaye jikkoom ji rafet moo ko may bisu tey bii, ndax bu Serigne Assane Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor teewee mën a yóbbaaleel mboolem njabootu Cheikh Fall yëpp di seen mag, ñu fekk fi sunu sang, sunu sëriñ, sunu kilifa muy Serigne Cheikh Fall Ngunda, di ñaanal suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Kon sëñ Assane, bis baa ngi noonu Fall, bu nu paree jàng na alxuraan ji léegi la ma sëñ Matar ni ma bu nu noppee nga jël micro bi jox ko sëñ Assane mu jàng xatmu bi.
Kon xam naa gannaaw bi ñu musloo seytaane rek, dellu sant Yàlla sun borom, julli ci sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal sun pas-pas ci Xaadim Rasul, jaarale ko Cheikh Ibrahima Fall, di siyaari sun waajur bu tedd bi fi ne Serigne Cheikh Fall Ngunda, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp, di commencé siñam di Xadi Fall mi fi ne tey di Cheikh Ibrahima.
Ak sëñ Muntaxa Mbàkke mi fi ne tey di Sëriñ Touba, Yàlla yàggal gën leen fee yàggal, ñu topp seen ginnaaw. Di siyaare ñi fi teew ñëpp rek, di wax ci sunu tur waajur Sëriñ Cheikh Fall Ngounda, di nuyu njabootu Cheikh Ibra Fall gi fi ne. Wax nga ko, kër Cheikh Ibra Fall ñëpp a ngi fi. Kon loolu jikkoy Sëñ Fallu la. Jikkoy Sëñ Fallu jooju nag moo fi waral njabootu Cheikh Ibra Fall yëpp teew fi, ak mbokki taalibe yëpp ñi nga xam ne dañoo yaakaar Cheikh Ibra ak Serigne Touba. Ñëpp a ngi fi, ku ko yëg rek ñëw nga, kuñ ko wax ak kuñ ko waxut, boo ko yëgee rek teew nga fi. Li ko waral nag jikkoy Sëñ Fallu la. Kon ñu ngi sant Sëñ Fallu ndax bañ ko yaree te liñ ko yaree di aw yiiw ak teraanga, mu fexe ba ñim bokkal Cheikh Ibra ñëpp mu jaxasoo ak ñoom ba kenn manqué wut, ndax kër gu ne bu fi kenn teewee kon kenn manqué wut. Te këru Cheikh Ibra Fall yi fi ne, ku ci ne rek am na ku fa jóge teew fi. Kon loolu ñu ngi koy sant Sëñ Fallu, di ñaanal nag suñu waajur wi gën Yàlla gën ko yàggal, di ñaanal tout tànk bii ñuy tudd, xaw ma góor la xaw ma jigéen la, ndax àgguñ ci, waaye Yàlla na nu Yàlla dimbale. Bu dee góor la buy wuti soxna, ñun ñëpp Yàlla nañ ko fekke. Su dee jigéen la, suñ koy wutal borom kër, ñun ñëpp Yàlla nañ ko fànke fekke te bu kenn manqué. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax ne lii moo am solo, ndax kat mag ña lañ nekke woon démb mooy benn dogu ndawal suñ ko masaa def ci ndab, te booba làmp amul, courant amul, ku ko jot jalax ko sa morom, danañ lekk bu jóg te kenn du ko lekk. Kon loola ngor la woon. Ngor googe nag dan fexe ba nun ñu ne ci, te loolu mooy am solo. Waaye nag li bëgg a xew ci jamono, nun lan fexe ba buñ ci bokk. Lu mel noonu am ñoo xam ne buñ ko gisoon dañ koy suul di ko dagg. Ñun nag nañ fexe ba loola Yàlla moytu loonu ko, nu moytu ko. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax ne àdduna ñaar rekk la: li nga def wax na boppam, li nga defagul jërul wax, bis boo ko defee mu wax boppam. Kon ñu yemale kàddu yi noonu rek, sant ñëpp nag, jërë ngeen jëf, wasalaam.
Jërëjëf Serigne Assane Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moo doon wax kàddu yi am solo yi. Ñu jox Serigne Baye Ngunda Fall moom Serigne Fallou Fall moom Serigne Abdou Chakour Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne biig la fanaan si tabarkalla macha Allah. Ku ne xam na ne Ngunda saa bige ak Serigne Abdou Chakour Fall ñoo bokk lépp. Kon nag sëñ Baye Ngunda nga xam ne biig nga fanaan si, ànd ak délégation, ànd ak Serigne Mbacke Fall moom Serigne Amdi Jëwin moo Serigne Mbacke Fall xarit yëpp maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne maam Cheikh Fall moom Serigne Modou Abdoulaye nga xam ne moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar kër ma ngi nii tabarkalla macha Allah, mais lépp ci kër gi moo ne tabarkalla. Kon mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi ni ñu ko waxoon lépp macha Allah teew nañu. Kon nag Fall, Yàlla taxawaay bi yàgg nii rek la, lii la seen maam bëggoon, liggéey bu mu laal suuf. Ku ne xam ne ñu ginn ci ndog yi Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne kenn ku ci ne def sa kéemtalaay kattan, def ko yitte, def ko pas-pas. Ñu ngi ñaan sa borom yàggal leen ci daraja Serigne Touba dooley maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Baye Ngunda, bisimilah.
Daanaka asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, di am mbégte ci bis bi, di ñaanal sëñ Fallou. Daanaka sëñ Assane mii di sunu kilifa, su waxee rek waxaale ni ñun ñëpp. Xanaa lu baax lu mu gën a baax gën a baax rek. Waaye ñu ñaanal sunu kilifa gu baax gi sëñ Assane, sunu borom gën ko fee yàggal bu baax te dolli ko ak wér, ndax ku baax la, ku ñu yiir la, te ku fonk njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, yamale ñu ñun ñëpp nag, xamul ku matale ak ku matalewut. Kenn ku nekk ñun loo xew la rek, sëñ Assane Fall nga ca teew, ànd ko ak yow, gunge la ca, jàppale la ca, boole koog nag boo toogee ak moom mu di la xelal, di la wax loo xam ne soo ko dee déglu di nga xam bu baax fi nga teg sa tànk. Waaw, muy ak dal ak yaru ak xam sa bopp, xam fi nga jëm, xam li nga war a def ak li nga war a def, comme ni nga ko waxee léegi. Kon sëñ Assane ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal sunu waajur bu baax sëñ Cheikh Ngom, ndax sunu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér. Di koy ñaanal doomam ju baax ji nga xam ne moo jaboote ñoom sëñ Fall ak ñun ñëpp, muy maam Saliou Fall, moom it di ko baax, di ko yaatu, di ko yaatal, di ko dal, di ko yaru. Yàlla sunu borom gën ko defal tawfeex te gën koo déggole ak rakam ba fépp fu mu bëgg, fu mu bëgg a yegg ci ànd ak seen waajur baax ci liggéey maam Cheikh bi, sunu borom yeggal leen fa. Di siyaar baax sëñ Abdou Sakkoor Fall moom itam, waaye di siyaar baax nag sunu rakk ju baax ji nga xam ne moo nu tax a daje fii. Loolu sëñ Assane wax léegi rek, sëñ Fallou kenn la, la ñuy tënk ci moom la du gudd, ndax li ñu war a wax lépp sëñ Fallou, sëñ Assane wax na ko. Waaye sëñ Fallou ci yar bi ak ci dal gi ak joxe cër gi moo waral bu lu mel ni amee ci moom ñëpp teew nañ. Ñu ko sëñ Assane waxee, njabootu maam Cheikh gi yëpp teew nañ, ndax kër gu nekk bu kenn teewee rek mel ni ñëpp teew nañ. Loolu nag foo gisee ndaw mu di ko defee, xamal na mu war a mel, mel na ko, ndax ñëpp teew nañ. Ñu ngi sant bu baax, di siyaar suñu Baye Ngunda Fall mii nga xam ne moom suñu lépp la.
Ku nu xam-xamee ñu noo bokk yaroo fii Thiès, nu defandoo lu bare bare bari, mooy muy lépp. Yàlla na sunu borom defal ko tawfiix. Kàddu gi sax mënu ko ba ma, waaye moo ko waroon a wax. Jërëjëf Fall, yow Yàlla sama borom fay la yiw, barke Maam Serigne Fall. Jërëjëf Massamba, sant nañ la baax yow itam ak sama waaju baax ji Yakhine TV. Waaw, Yakhine TV sama télé la, Yàlla ko Yàlla gën a jëmale kanam rek, barke Maam Serigne Fall, jërëjëf.
Bu ko defee ñu jëm ci Serigne Djili Fall moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Djili, Yakhine TV nee na yow la bëgg intéressé. Maa ngi tudd Fall. Waaw, xaaral ma jox ko. Maa ngi jégalu, maa ngi tudd waaw. Sëñ bi, comme ni ñu ko waxee woon rek, ni ko Yakhine TV waxee, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp teew nañu ci bis bi nga xamante ni mooy gan gi nga xamante ni moom la Yàlla jox Serigne Fallou Fall moom Serigne Cheikh Fall Ngounda, mu war koo teral tey. Buntu kër Cheikh Fall yëpp ñëw nañu. Kon nag ñu jox Serigne Djili Fall Ami Collé moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar ci bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaare mbooleem ñi fi teew ñëpp, di siyaare Serigne Cheikh Fall Ngounda ñu toog ci barabam bii nga xam ne mooy këru boppam, di pàkku maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñu ñëwoon fi daje fi ngir Serigne Fallou Fall mi doomam am màggal, ñu fas yéene fee ànd ak moom ñëw fii ci ñëwin woo xam ni ñëwinu mbokk ak ñëwinu taalibe. Ñu ngi santaat nag suñu borom bu baax, ndax bis bii day bis boo xam ne suñu borom da koo digle ci jullit bu ne ne wala xadd karam naa bani aadama wa xamal naa fil bahri wal bahri wa razaqnaa mina tayyibaati. Nee na lu ma bind doomu aadama moo ma ci gënal. Loola nag mënees na koo nangu te mënees na koo gëm, mënees na koo xam, ndax waxtu doomu aadama gënee àdduna dañuy lottal am xar muy mbindeefum Yàlla, yëkkatee ko tur wi. Loola nag mën nga see xam ne li borom wax ne li mu bind doomu aadama ko ci gënal, mën nga ko gëm te nangu ko si aaya boobu. Te ñu ñëw fi nag ci ndigali suñu borom, yëkkati tur woowu, di siyaare Serigne Cheikh Fall Ngounda ak mboolem njabootu maam Serigne Fall gi ñu fi fekk lépp, ak Serigne Fall mi nga xam ne moom fi dajale, di ñaanal kii ñuy tudd muy liir bi, ñu ñaan suñu borom def ko mag, barke Sëriñ Tuubaa ak maam Serigne Fall. Ñu ngi ànd ak nag Yakhine TV, di télé bu am solo si Thiès, di télé boo xam ni njabootu Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu lislaam rek la fi nekkal, di am ay taxawaay yu am solo ci mboolem diine lislaam ak mboolem liggéey Sëriñ Tuubaa bi ak liggéey Cheikh Ibrahima Fall. Kon jërëjëf sëñ Massamba Mbaye Mirina, ñu ngi sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Djili Fall moom Serigne Modou Abdoulaye. Kon bu ko defee, mbokk jullit, mbokk taalibe yi, jaajëf Serigne Fallou Fall moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Serigne Modou Moustapha Fall mooy dugg si noonu, jàmbaar ji nga xamante ne ñëw nag ci bisub Serigne Fallou Fall moom Serigne Cheikh Fall Ngunda moom Serigne Saliou Fall Ngunda moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina mais si biir Kumba Fall man boola fari xati njëndeem. Tey ñëppay ñëw ay ko jógee daangoona jëma Fall borom pind bi ci ndànd, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ak njabootu Serigne Touba gi ak Cheikh yi ñëppay ñëw. Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Sëñ Cheikh Fall Baye góor. Macha Allah, sëñ Fallu am na yar, am na teggin. Sëñ Fallu.
Jërëjëf Fall.
Képp ku ko bokk ci yoon. Macha Allah Fall. Jekk noonu lay
Thank
اللهم اجعل قرآننا في قلوبنا وجعل أقسامنا وسامحنا وخيرنا وساقنا إلى جنتنا. اللهم اجعل أنفسنا في وسط ومساعدة ومساعدة في في كل من السيف والأعداء والكل الأعداء. يا رحمن يا رحيم يا رحمن. اللهم أحسن لسانك والحق لسانك والقلوبنا وأسألنا وجه إلى رحمتك نصير اللهم على رسول الحق ولو سنة بنا من علينا بستر حياتنا. اللهم اجعل تقوى أقسامنا وسكتك فخرنا وانتقالنا وعملنا اليوم والقلب بلاد وسائر بلاد المسلمين. آمين آمين يا رب العالمين. اللهم بلغ سلامنا ورحمة ونورنا قائمنا حبيبنا سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأصحابه وذريته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Tàllal loxo yi sëñ bi tëj ñaan bi. Amiin amiin Fall. Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.